Xaalis laa yor nii di ko ràbb. Waaw, di ko ràbb chaîne, boucle d'oreille, jaaro, lépp mën na ko nekk daal. Day nekk chaîne, day nekk bracelet, day nekk boucle d'oreille.
Yéen xaalis rek ngeen di liggéey wala da ngeen di laalaat leneen lu dul xaalis, par exemple or ak yooyu noonu?
Waaw, dañuy laal or nag. Waaw, dañuy liggéey or, di liggéey xaalis. Waaw, ba si monter ay diamant sax dañ koy def. Waaw, diamant, ay per diamant, yooyu yëpp dañ koy def.
Léegi ñu bëggoon xam yéen, pour ngeen defar chaîne wala jaaro, ñaata temps la leen di durer?
Waaw, dafay durer nag pour defar ko, parce que dañ koy yóbbu si machine bi. Am na machine boo xam ne moo koy tirer comme nii objet bi nga gis nii. Dañ koy yóbbu mu tirer ko gën a sew. Bu gën a sew, après am na fu ñu koy dugal ci beneen noccikaay. Ana noccikaay? Benn noccikaay boo xam ne dañ ko ci dugal, tirer ko ba mu gën a sew. Léegi nag boobu dañuy boole raw ko comme nii, boole ñaari fil yu sew, raw ko ba mu raw. Moom la ñuy defaree nii. Waaw, moom la ñuy defar. Waaw, ba mu sew nii, moom lañ koy defaree nii. Waaw, liggéey bi metti quoi, liggéey bi yombul, parce que boo xoolee nii ràbb la, loxo lañ koy defaree nii, lépp nii. Xam nga lii c'est yombul. Waaw, mi ngi noonu. Kon doon na loo xam ne lu jafe la. Waaw, loo xam ne vraiment bokkul ak yeneen liggéey massif yi, parce que kii boo ko dee jaay, moom moo gën a ëpp valeur que liggéey massif. Waaw, parce que kii fi muy jaar moo bari quoi. Non, bari na ay formes yu bari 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 fii. Booy xool ñi si bari ñuy liggéey lu fii, comme ci président fii, vitrine yi ngay gis nii ñëpp, ñu si bari fii lañ koy liggéeyee. Waaw, fii lañ koy liggéeyee. Mbaar mi fii rek tuwaar fakala ñi fi nekk ñëpp ay kii lañu, ay maître lañu. Waaw, lu nekk loo fi indi tey, boo indiwoon benn modèle boo xam ne daf la jaaxal sax, supposons nga ne nii naa nga naan, boo ko ñëwee, boo ko tegee, gars yi liggéeyal ko ba mu mel ni nga ko bëggee. Waaw, foofu fii moom Yàlla dimbali nañ ci loolu quoi. Lépp lu waaye jaaxle ci biti, fii ngay ñëw.
Sunu tourisme dafa feebar, dañ ko war a faj. Fii boo duggee fii, jeunes yi am nañ talent, am mun nañ liggéey, am nañuy inspiration, ay art yi rafet fi nekk. Mais suñu tourisme dafa feebar parce que boo xoolee, man dama mën a gis ne su gouvernement bi la. Gouvernement bi moo jëlul poste yoo xam ne na ko war a jox ñoo xam ne ñoo ko mérité. Est-ce que comprendre nga? Parce que non, mais village artisanal bu mel nii, yow munoo fa indi touriste, ay touristes. Loolu d'accord naa, si pandémie la ñu nekk, mais ba tey suñu tourisme bi dafa feebar. Sam nga dafa war, dafa jar ñu faj ko. Te waa sénégalais yi nekk fii war nañ si mën a jàpp, parce que art bi nekk fii nekkul fenn. Fii boo ñëwee fii, ay saag yu rafet nga fiy fekk, ay sculptures yu rafet, ay tableau yu doy waar, te c'est pas cher. Mais pourquoi gars yi mënuñoo indi fii tourisme bi? Man mooy sama problème.
Mais est-ce que tey jii nii population sénégalais yi ñoom ñu ngi jël seeni doom di ko andi fii pour ñuy def tourisme?
Voilà, ok, loolu tamit beneen affaire la. Man damay yóbbu sama doom yi si yenn place yi, dama leen di indi fii, damay voyage ak ñoom. Mais dama gis ne fii suñu population yi nekk fii ñoo war a jàppale art bi. Da ngay génn léegi léegi dem si plaza, nga dem fenn, ku nekk yor nga sa doom di wut ay ngeewaan, ay Magic Land, ay affaires yooyu. Foofu la ñuy ëpp lu ñuy yóbbu seen i doom, dafa jënd ñu leen ay ngeewaan, ay glace, affaires yooyu quoi. Te da ngay si yeneen tubaab yi fii dañuy indi seen doom yi si village artisanal bi, doxantu, seen doom yi ñu gis ay art, ñu am ay open mind. Mais ñun dañuy gis suñu doom yi dina leen ay ice cream, crème glace, pizza. Mais pourtant mun nga jël say doom yóbbu leen si genre art yi, seen doom yi am open mind, da gis leneen, di poser ay questions. Da ngay tubaab bi ñëw dala laaj nii: "Tableau bu mel nii, regarde-moi ça, tableau bu mel nii, nan nga def ba defar ko? Lii lan la? Lii lan la?" Nga mun ko expliquer nañ def ba defar art bi. Moom mi ngi bu mu ngi ni si am open mind. Tu comprends nga loolu? Mais duñ ko def. Nañu war a génn ñëw doxantu, jàppale artisan yi. Artisan yi, ñun loolu la ñu soxla. Sénégalais di keeso dañuy jox xaalis, mais nañ ñëw participer, ñëw jënd benn objet, deux objets, di fi jaar. Fii damay gis client bu ma ne: "J'aimerais passer la journée ici." Moom fii la toog de, mu ne moom mun na fi yenn, demul si ginnaaw, demul côté bële, demul fay, mais fii mun na fi yenn, defal ma café, ma jox ko, mu def 2 heures de temps du waxtaan, jënd benn objet bu ndaw. Na gars yi génn seen kër yi, ñëw jàppale artisan yi.